Fële nga xamante ni moom mooy ca Soumbédioune, ñaari militaire espagnol lañ fa daal di agressé. Kenn si ñaari malfaiteurs yooyu dafa décédé par accident, waaye keneen ki dañ ko daal di arrêté. Police nag moo ko daal di teg loxo. Mu nekk loo xamante ne lu yéema la xew foofu ca Soumbédioune.
Voilà, mu nekk lu doy waar, parce que bu ñuy wax Soumbédioune, suñu xel dafay dem ci côté teeru bi ak zone boobu noonu, corniche bi. Ci ñi nga xamante ni xamuñu ko, yoon boobu nag mu nekk yoon boo xam dafay faral di wéet quand même. Parfois njoloor gi dafay faral di wéet, parfois tamit guddi gi yenn heures yi dafay faral di wéet. Waaye nag ñaar ñi nga xamante ni ay militaires lañ espagnol ñi nga xam ne dañu leen daal di agressé foofu ca wetu Soumbédioune, ñaari malfaiteurs yi wala sax l'un des deux malfaiteurs décédé dans un accident, l'autre a été arrêté. Kenn ki nag dafa daal di accidenté, ah dafa dee sax ci tàng-tàng bi. Kenn ki moom, voilà, daal dinañu koy teg loxo. Alors nationalité bi ñu am, ñaari militaires yooyu nationalité espagnole la ñu am, ñoom ñooy victimes yi. Ndax mbir mi mën nañ ko toppee wala mën nañ ko xoolee tentative de vol avec violence fi nga xamante ni moom mooy quai de pêche bu nekk foofu ca Soumbédioune. Wax naa la présumé yi, ki nga xamante ni teg nañ ko loxo, keneen ki moom nag dafa daal di dee ginnaaw ba mu defee jëf ju ñaaw boobu. Naka la mbir mi demee réellement? Bés ba mu am, mu ngi nekkoon le 30 mai 2026, ñaari militaire nationalité espagnole yi ñoo quitté fi nga xamante ni moom mooy hôtel Terre bi. Comme ni ma koy waxee, hôtel Terre bi nag la ñu quitté, génn ci hôtel bi, maanaam ci porte bi. Dès leur départ, deux individus, ñaari nit yoo xamante ni dañu yor ci seen moto, kenn ki dafa supporté moromam, kenn ki daal di dawal. Ñoom nag ñoom ñoo daal di ñëw rek fiir leen, daanaka dañ leen a fiir seen kaw, ñu daal leen fiiree. Arrivé à hauteur du nouveau quai de pêche, ci diggante boobu la, maanaam ci diggante fi nga xamante ni moom mooy Soumbédioune ak fi nga xamante ni moom mooy si tunnel yi noonu, passage moto bi ak agresseur bi, militaires yi nga xamante ni si tali bi la ñu nekkoon ci jamono boobu, les deux militaires à l'aide d'un tournevis, c'est-à-dire que tournevis lañ koy waxee ci wolof pour mu leer, tournevis la daal di jamee li nga xamante ni moom mooy kenn ki si ñoom, l'un d'eux ci na nag si laa di dawee. C'est-à-dire que bi ñuy taxawee ci territoire bi noonu, ñooñu bi ñuy daw si ak seen moto supporté kenn ki, kenn ki dafa firi li nga xamante ni mooy tournevis, daal di koy jam kenn ki nga xamante ni moom mooy espagnol bi, maanaam militaire yooyu. Te boobaa nag ñoom ñi ngi ci kaw tali bi. Les deux victimes dañu déposé li nga xamante ni moom mooy plainte. Waaye balaa ñooñu ci plainte bi, li nga xamante ni noonu la demee, moto yi ñu yor, bëccëg ga ñuy daw ñoom ñaar ak nañu taxawee li nga xamante ni ci territoire ba, du ñàkk di xaar taxi, ñu kenn ki supporté morom ñëw ba jub leen, freiné seen kanam, dafa sax mbëkk kenn ki, da ko mbëkk, jël tournevis daal di koy jam ba pare daw.
Ki ko jam moo wàcc ci moto ba daal di koy jam.
Moo wàcc ci moto Daw.
Keneen ki nekk ci moto bi.
Keneen ki nekk ci moto bi nag moom moo mbëkk beneen oto, maanaam moom moo def choc bi. Ndax xam nga gars yi bu ñu defee seen yooyu ba pare rek, kii dawal moom day daw.
Day daw.
Day gaaw. Léegi kat def jëf ja bu yéexee dab kooku da ko fay bàyyi. Léegi nag bi mu ko fa bàyyee di daw, waa ji oto ko mbëkk, mu oto ko mbëkk ko, mbëkk bi tombé li mu doon daw bari, mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye keneen ki nag ñu daal di koy gaaw teg loxo. Nit ñi génn daal di koy teg loxo. Léegi nag si mooy ñaari victimes yi nga xamante ni wax naa ko muy espagnol yi, ci la ñu dem déposer li nga xamante ni moom mooy plainte foofu sa commissariat d'arrondissement bi nga xamante ni moo nekk foofu ca Point E. Tuuma yi nag moom mooy tentative de vol en réunion commis avec violence, usage de moyens roulants. Maanaam usage de moyens roulants mooy maanaam nga utiliser matériel boo xamante ni dañ koy dawale. Dinañu identifier nag, jot nañu identifier li nga xamante ni mooy ñaari suspect yi, ndax ay vidéo surveillance. Xam ngeen ni diggante boobu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, lu waaye gét dégg-dégg de xam na ni vidéo surveillance, ndax ay hôtel kese la. Quand on te dit hôtel Terre bi, di la wax ay Radisson ak yooyu.
Sorantewul sax.
Certainement da ngay xam ni vidéo surveillance dafay nekk
aux alentours.
Waaw. Si li nga xamante ni moom mooy yoon bi. Bi ñu jam kenn ki sax, kenn ki jot na opposé wu, mais comme ni mu ko waxee, jam-jam bi ak gaawaay bi, et puis comme c'était des militaires, xëy na ñoom fi ñuy wuutee xëy na ak man bi nga xamante ne peut-être jànguma dara ci légitime défense ak yooyu, mën nga ma bañ a gaañ. Parce que ñoom ñaan ñëpp bu ñu demandoowee ci li nga xamante ni mooy commissariat bu Point E, ça veut dire que ni blessure yi taxu koo grave. Waaye nag comme ni ma ko waxee, tournevis la jam benn tubaab bi di daw, oto mbëkk ko, Bon, bi mu jamee tournage moom, borom moto bi moom lañ mbëkk, keneen ko moom lañ ko daal di teg loxo.
Bopp bee oyof.
Alors boobu bi ñu exploité li nga xamante ni nag moom mooy image yi ak ay vidéo surveillance ci rond point bi à la Cour suprême. Bu ñu waxee ci rond point bi à la Cour suprême, daanaka ku xam nañ ni teeru bi ak Cour suprême daanaka même ñoo dend, kon daf lay leer ni presque ci road ci doodaan bi lay doon diggante boobu Cour suprême.
Mooy mooy juste si di fi nga xamante ni foofu la xale yi di fowee rek.
Ndax boo jegee doodaan bi rek mooy Soumbédioune. Xale yi fooye, parce que boo jegee Cour suprême, boo jegee doodaan bi, da ngay dugg ci tunnel yi. Bala ngaa jéggi doodaan, boo arrière foofu moo am benn rond point bu yem.
Rond point, waaw. foofu la xale yi di kii bërëb boobu la xale yi di fowee, waaw.
Donc loolu mu nekk foofu la xale yi di Voilà, léegi nag comme ni ma ko waxee, bi ñu exploité nag li nga xamante ni moom mooy image yi ak vidéo surveillance yi ci rond point bi de la Cour suprême, loolu moo permettre enquêteurs yi ñu identifier formellement les deux auteurs présumés. Maanaam kon vidéo surveillance war naa leer.
Torop sax.
Parce que bu ñu nee identifier formellement, maanaam loolu dafa leer naññ, ñu gis sa kanam xam ne yow mii, bu dee bàcc bàcc la, bu dee Ibrahima Ibrahima la, bu dee Samba Fall Samba la. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ne dafa am solo. Alors ci investigation yi nag, ci lañ leen gis ni ñaar ñii ñoo def njëkk ci ñaaw bi, même ki nga xam ne dafa ñàkk bakkanam, parce que benn agresseur bi décédé sax, vidéo surveillance wane na ko. Parce que balaa muy jëf jëf jooju, bu ñu arrêté vidéo surveillance yi, dafay détecté wane formellement li nga xamante ni moom mooy kanam bi. Alors investigation yi nga xamante daal na ci am, ci la ñu moo dem ba andi ki nga xamante ni mooy arrestation wu DS Fall. Voilà, moom Fall mooy sant bi, mënoon naa sant beneen sant bi, man sama yaay Fall la sant tamit. Voilà, DS Fall, moom ñu koy wax alias Billy. Et puis ay xale lañ ah, donc loolu dafa na ay xale lañ, 23 ans quand même, Sans emploi, domicilié fi nga xamante ni moom mooy Médina.
23 ans. Ci même secteur bi la rek.
Ñu identifier ko comme agresseur. Donc benn agresseur bi daal mën nañu jàpp ni Fall la sant, initial tur bi D la, S Fall, ñu koy wax alias Billy. Et puis xale bu ndaw la, 23 ans la am, dëkk fi nga xamante ni moom mooy Médina. Amul liggéey, waaye nag mu nga dëkk fi nga xamante ni mooy Médina, mooy sans emploi, koo xamante ni amul xëy daal. Am naa du ñàkk na xëy mooy agression bi.
Agressé, waaw.
Voilà, parce que moom moo dund. Voilà, moom moo dund, parce que dañuy wax ni lors de son audition, ce dernier conteste les faits malgré sa présence clairement établie sur les images de vidéosurveillance.
Lu koy gën a dugal?
Moom Mu jaaxal.
Xale la. Def ba pare te xamoo après yoon bu la tegee loxo nga koy gérer.
Yow bëccëgu ndar kàmm nga dem Agressé nit, jam ko, ah kee jam ko. Ki jam lañ jàpp, ki dawal moto bi moom la mu oto bi mbëkk.
Kooku moom nee naa kooku moo si gën a oyof bopp.
Moo nekk nii nag mooy.
Suñu borom suñu borom ne ko yow kaay demal toog.
Mooy Bili Bili Mooy Bili Maane Bili mi te bi dafa jege Medina ak foofu, mais
Ah, benn da nga koy dox.
Da ngay jéggi tali bi dugg biir Medina. Donc kon moom fi muy agressé ak fi mu Voilà.
Dañ koy dox. Côté boobu laa daan kii, laa daan doxantu, laa daan fréquenté, moo tax dañ koy da ngay dox rek, topp tali bi rek ngay topp rek, topp école de la Fosse bi rek bay dem fi nga xamante ne foofu lañ agression bi amee.
Voilà, ñu continuer un peu. Le complice retrouvé mort sur la VDN. Ki nga xamante ne mooy complice bi, VDN bi la ñàkkee bakkanam. C'est-à-dire kon moom mën nañu jàpp ne ba mu dawee, xam naa du ñàkk oto ko topp ba daal di koy laal. Mais doy na waar. Li tax ma ni doy na waar mooy lépp dafay am ci moment bi nga xamante ni mooy moment agression bi. Enquête bi nag dafay révéler par ailleurs que ni le présumé complice de DS Fall, S Nia, di mécanicien moom également, domicilié fi nga xamante ni moom mooy Fass, décédé le maanaam ci lendemain bi. Kon deewul ci li nga xamante ni mooy sa saasa, li ko olof naan sa saasa, ndax mbir moom ma nga am le 30, ci lendemain bi ci la daal di ñàkkee bakkanam, soit le lendemain des faits, dans un accident de la circulation.
Moom moo tudd Esnia, moom moo nekk mécanicien bi.
Moo nekk mécanicien.
Moo nekk complice ki nga xamante mooy DS Fall mi ñu arrêté, même 23 ans, alias Billy.
Xaritu Bili bi. Bili lañ jàpp. Xaritu Bili ba yoroon moto ba, moom moo mbëkk ab oto wala sax accident la def ci li nga xamante ni moom mooy au niveau de la VDN. Ñu constaté ko foofu nga xamante ni moom mooy muy accident de circulation survenu sur la VDN, constaté par li nga xamante ni la brigade de gendarmerie de Ouakam, selon des sources de Seneweb. Waaye nag ki nga xamante ni moom mooy enquête bi également, la muy wane, maa ngi koy wax sànq, complice am ba moom faatu na ci lendemain bi, c'est-à-dire que nga def ñaawteef bi ci lendemain bi. Mais nag ci biir information bi Accident bi moom metti, mais ci biir information bi ñoom jotuñu Da ngay sentir ni jotuñu jël dara ci li nga xamante ni moom mooy espagnol yi.
Accident bi metti.
C'est-à-dire que jotuñu jël seen saak, jotuñu leen sàcc, gaañ lañ leen def. Bon, ñoom, comme ni mu nga wax rek, dañuy am réflexe li nga xamante ni moom mooy défense, parce que dañuy jàng li nga xamante ni moom mooy légitime défense. Donc même boo leen bettee sax, pour nga gaañ leen xëy na du yomb, wala ina mën na nekk bettin boo xamante ni dafay nekk moment bu bettee daal, en tout cas si ñoom. Alors ki nga xamante ni nag mooy waa ji, mooy Billy bi dëkk Médina, jamono bi dañu ko placé en position de garde à vue pour tentative de vol en réunion commis avec violence et usage de moyens roulants. L'enquête se poursuit. Moom nag jamono bi, comme ni ñu ko waxee, ki ñàkk bakkanam ñàkk na bakkanam, mais kiy dund, il risque gros, ndax chef d'inculpation yi diis na trop.
Après weddi gi muy weddi tamit dina ko gën a dugal.
Dina ko gën a dugal, rawatina vidéo surveillance boo xamante ni dafa la daal di wane à flagrance, ñu gis ni yow yaa doon def li. Loolu également dafay nekk loo xamante ni dafay doy waar.
En tout cas lu yéeme la par rapport ak li nga xamante ni moom moo daal di xew foofu ca côté li nga xamante ni moom mooy hôtel ba ak diggante quai de pêche bu Soumbédioune bi. Lu ci mënti doon daal, Ousin, demal jàng ji li nga xamante ne mooy self défense. Man de maa ngi sant bu baax sëñ si bu ndaw, Yàlla may ko fii mu gudd fan ak wér bu baax a baax a baax. Ñu ngi ko doon sargal fan yii passé sax. Sama maître la, moo ma jàngal karaté, moo tax tey yu bëree bëri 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 ma daal di koy mën wala ma daal di koy xam, di sàmm li nga xamante mooy sama. Te képp kuy sénégalais, képp kuy nit rek, war ngaa dem xooli ji, même bu dul moyen bi di beneen moyen boo xamante di nga mën a aar sa bopp si yenn ñaawteef yi. Surtout nag yow mi nga xamante ne da ngay def reportage ba guddi di dem fa nga dëkkee, yaa ma gën a xam daa doy waar. Moytul, demal jàngi. Boo amul koy jàngal, nga bàyyi ma jàngal.
En tout cas ñaari nit yor moto fekk ay nit si booru tali bi.
Wax dëgg na Yàlla, si ba digg bëccëg tamit en plus.
Voilà, parce que quand on te dit Quand on te dit, bu ñu la waxee ni par exemple les deux militaires à l'aide d'un tournevis blessant légèrement l'un d'eux, c'est-à-dire que benn kenn ci nga xamante ni moom mooy espagnol bi, maanaam kenn ci militaire yi contre kooku la ñu blessé, mais légèrement.
Amatuñu rusukaay. Heureusement.
C'est-à-dire ñoom fa ñu dal moo baaxul. Parce que ay militaires quand même yoo xamante ni, bon, sans doute peut-être dañu ñëw fi benn mission wala ñu nekk fii en vacances.
Xam naa xamuñu ko, peut-être dañoo civil woon, sûrement dañoo civil woon, moo tax mënuñoo xam ne ñi ay Waaw, bu ñu soloon tenue duñu leen song.
Non, bu ñu soloon tenue.
Donc civil, ay civil lañ defoon. De toute façon, heureusement que ñooñu ñëw si réew mi dara okk leen, mais tamit day nekk am mauvaise image si li nga xamante mooy si Sénégal, ndax bu ñu demee dem waxtaanee ko seen réew tamit, beneen mbir lay daal di doon. Yàlla nañ ci Yàlla musal, soppi ndaw yi nga xamante ne ñooy def ay mbirum agression ak mbirum sàcc ak mbirum drogue ak yeneen ak yeneen si li nga xamante ne dañ ko daal di tere si réew mi. Beneen instruction de parquet li ma doon sàkku démb, daa mel ni suñu borom mu ngi koy jéema mu ngi.